Ma dellu woote màggalu Seex Muudu Lo, Seex Muudu Lo Dagana jar na dajaloo. Ma dellu woote màggalu Seex Muudu Lo, Seex Muudu Lo Dagana jar na dajaloo. Ba mu demee li mbar caama ay sasi, andi Sëriñ Tuuba caama kestasi. Xëyee na ko ci guy bésub talaata, namu ci géej gi ba ñu naaxan maata. Ba weeru del si ci di wana ak bés ba, la soga siyaaru Bamba ngir pas-pas ba. Talaata jey nitu fan ak juróom ñaar, ci weeru sax baa nañu jekki ñoom ñaar. Nee na juróom mel na ni dem na jana bam saabu am feek Bamba aajoom faju na. Seex Bamba yi mel na ni ñëw na Tuuba ngir mos la doog ak nit ku ñuul booba. Seex Bamba yi mel na ni ñëw na Tuuba ngir mos la doog ak nit ku ñuul booba. Keroog la Bamba jëkk a gis min rijaal wala bu naa dem na dëkk Sénégal. Na ko ma mar keroog la gis Ayoba ci biir gi woon mu naa ko ñibbil Tuuba. Abdul Xadim am nga ni mal Abdu, yaay Abdu may Abdu Rasulul Abdu. Mu dellu gis njool mag fii diiwaani, mu naa ko yaa di xutbu fii diiwaani. Ba mu amee juróomi weer la yónnee Cheikh Muudu Lo Dagana lam ko yónni. Toog na fa ay weer, Bamba xëy yebal ko, mu woo si Siidi Anta Njaay defal ko. Ba mu ñëwee la Siidi Anta gonta, Cheikh Muudu Njaay Jóob la defoon ab sant. Bisub keroog lañ tabi fii pangi dulo, muy daw ci géej gi nit fan ñoo yóbbalu. Cheikh Muudu Njaay Jóob daana boon njool Anta, tabal ci gaali géej ñu mel ni jant. Daana ko boot di xuus ca dex yaa mar ya, di yéeg ci loo ci ya ba jàll duniya. Te fekk booba nit réewum galwa, daa duggi baafale gebong day balwa. Ñey xeeti ndenki ndenki yaa fa kuy ya, ñooy di fi taati neen di yàppa nit ña. Altine neeg kurbu yaa kurmaana, ak njuuma yaa xerem ya far saytaana. Jaxanke ak jalunke ak tandunke, koo ñaajaak baluntu ak xaasonke. Ñoo daa dugaan jolante yoonu baafali, te mënu luñ ko dara dara baafali. Ñu tàbbi gaal gu di yel di mburuki, romb fa wel di marinaaw mu bolage. Ñu daal di fekki Bamba fii li mbar wali, weesu baraas wili ak bisa wali. Keroo la njool Anta fanaani baafali, moom Muudu Lo ñu dellu wey li mbar wali. Illaa nabi wajaatu inda baafali, qablu bi maa bi anaara maafali. Anaara njool Anta na yoon Seex Bamba, mel na ni saabu ànd na ak yónnent ba. Njool Anta na bég na ba mbég moo xam ne manaa bu ko xibaar bi doona may ni. Seex Muudu Lo Dagana bég na bay jooy. Seex Muudu Njaay Jóob daldi bés bisi jooy. Seex Bamba daldi jóg la ngoog njool Anta, ñu daldi ànd mel ni weer ak jant. Foofee la Bamba joxi Siidi Anta, lam taalifoon ci yooya at muy sant. Boobee la weñ ba Rasuulullaahi toogoon mu barkeeloo ko duuna laahi. La baa nga woon Gaawaan ba sum maamanta, faatoo ñu teg ko ca mu mel ni jant. Bisub keroog la Bamba waay lil baari, ñibbisi Tuubaa woona ahlul baari. Daldi yebal njool Anta Njaay mu dellu si Daaru Salaam, Daaru Salaam ngir xaru bés bam ñibbisee. Ñu teg ca ay weer, Bamba daldi woolu Seex Muudu Lo Dagana moo ko wuulu. Ne ko gisal capitaine bu tudda turu kii, mooy kilifa capitaine ya am na barke. Ne ko mu tàggul ma tubaab ñi ñëpp, fil bahri maa yomb lu xonq nopp. Seex Bamba jox na ko fa benn jaaru, jaaru wurus may ko tubaab bay waaru. Tubaab ba ñëw ci suba moom madam ba di jooy ni doo ñu beeti yow Seex Bamba. Keroog la naa Seex Muudu Lo wutal ma gaal, te woo fi Abdullahi Ndur mu seeti gaal. Keroog la naa Seex Muudu Makka doo ma paasal. Gaay Badar yi ak jinne yee may paasal. Ci daraja yi njool Makka doo ma paasal. Gaay Badar yi ak jinne yee may paasal. Ci daraja yi njool Makka doo ma paasal. Cheikh Modou Lo daal di janoo capitaine ba, ne ko lebal ma paas bu yóbbu Bamba. Mu ne ko 190 mooy paas bi fi Ndakaaru, bul ma fekk. Capitaine ba laaj fa Bamba 12, mu ne ko 15 laa fi yor te du fi jaar. Capitaine ba mer, tàbbi ca wàllu gaal ba, gaal ga di bëgg a diig ba xóot ca bël ba. Mu del si tuubal Bamba naa ko merci. Waxtu woo soobee dem si duñ ko forcé. Bamba na cas 15 ba jox Seex Moodu Lo, ne ko nga toppatoo ko moo nuy delloo. Seex Moodu Lo dal ni jaas 15 ba, def ci jubaam te faaliwul capitaine ba. Seex Moodu Lo génn xibaar ko carte ga, waaye dab ko jox ko lim ba naa ko ñibbi nga. Dal ne mes dellu xibaar ko Bamba, jébbal ko xaalis ba biral ko lim ba. Mu ne ko dellul laati Sàmba gu julee mooy kilifa quartier ndax mu ubbi la. Quartier waq daal di ànd ak Sàmba ak Moodu Lo ñëw ni naram fa Bamba. Ku nekk diiñ fa naan banaa billaahi jinne la mbaa malaaka mbaa muy laay. Bamba na leen gaay Badar yi jinne yi danañ ma jox addiyatan muy junni yi. Bamba na leen gaay Badar yi jinne yi danañ ma jox addiyatan muy junni yi. Quartier waq dellu ànd ak Sàmba, boole ni ñi addiya jébbal Bamba. Addiya di safaat la daa ko naa kiri lil Mustafa maayi bila manaa kiri. Keroo la daam tàngoor ba dellu jaaju di bëgg a suux ca dex gi ngir faj aajo. Seex Moodu Lo dab ko mu dellu kaanu wax ko ba loo xam ne mu daldi daanu. Bisub keroo la Bamba wax Seex Moodu Lo waree su ko net li gaaya dajaloo. Seex Moodu Lo tontu ba Bamba bay jooy faf di yërëm tulu buuga faf yooy. Ngir bëgg Seex Bamba yërëm soodaani ba ñibbi Tuuba bay defar bilaani. Keroo la naa Seex Bamba ñàkk ab reer lu teema xam la gaay réere kër buur. Keroo la naa Seex Bamba réewum soodaan danañ ca dellu baama dee fa diiwaan. Seex Bamba naa ko maa ngi réere diiwaan dala xamal la gaay réere maa daan. Lisaanoo daal dina jàng Seex Bamba ci saar yoonu sa mu dellu Tuuba. Walaahu yadaw ila Daaru Salaam la Bamba wax ñépp ni mu doona malaam. Walaahu yadaw ila Daaru Salaam la Bamba wax ñépp ni mu doona malaam. Keroog la naa Seex Moodu Lo yaa bari yàlla bu dul ko nag yow duñ ma delloo Sénégal. Seex Moodu Lo naa Bamba tuubi tuubi Yàlla nu delloo Mbàkke ak Mbusoobe. Seex Moodu Lo naa Bamba tuubi tuubi Yàlla nu delloo Mbàkke ak Mbusoobe. Keroog la Seex Ahmadu Lo boot Bamba tàbbal ca gaal gi ci fayul capitaine ba. Waa réew ma far yër yi ak bagaas ya tàbbal ca gaal gi wel di raw na gaal ya. Seex Bamba dénkaat Moodu Lo 15 ba ne ko nga yóbbuloo ko yenn yen ba. 15 ba Seex Bamba joxoon Seex Moodu Lo moo ko joxub xaalis ba tey ak i daloo. Bisub keroog lañ tàbbi fii première julli fa ñaaru rakk yi riir. Seex Bamba duggi fa bisub àllarba xëyeeli mbar wali alal na bar ba saxaar gi yendoo daw ba ñëw kab la bisa xëyee ba alxames ci noon bu bisa. Bisub keroog la Demba Njaay ca fulu ba jox ko fa 200 mu jox capitaine ba. Foofee la Bamba ji si suufas peñ sa di ca ba daañuy tiim di raayoo suusa. Foofee la Bamba ji si suufas peñ sa di ca ba daañuy tiim di raayoo suusa. Daal na Seex Ahmadu Lo fii laa yem, suusaa ngi jooy duutuma wey dee ngaa dem. Seex Moodu Lo delloo di des bi fii jooy. Bamba na mes reer Moodu Lo ba far yooy. Sax may baal xemes, baal xemes jaa dellu si dellu seeti ngir melas ja. Ngir na bu Seex Ahmadu Lo ak gaaya ca takkusaan mu ne jalañ fa taax ya. Seex Moodu Lo delloo ti daw boot Bamba tàbbal ca gaal gi ni bëggaasub dëmb. Bisub keroog la gaal gi daal di deqi jëm si Ndakaaru, gaa yi bur yey soqi. Gaal gi di daw ci mbeex ma yaari ay bés teer si Gabon kër nam sa kiite di ko bës.
Keroog la taalibe yi jox Seex Bamba, ma nee fu koolim yow yiraatil day ba. Man la wa yaar yëril ji saawu sakoor, nga xam ne taalibe yi Gabon yi ñooy góor. Lii la ma Seex Ahmadu Lo xibaaraat, ngir fonk màggalam gënaa la xayraat. Bi bis la Seex Ahmadu Lo di màggal, waaju ko màggal màgg jar naa màggal. Nit ak juróom ñett la fii sax baani, waaju ko màggal màgg fii diiwaani. Li leen nga bokkoon ci gisaawu sakkoor, Seex Muudu Lo Dagana song ma koy jóor.